Lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Serigne Abdou Lahad.
Serigne Abdou Lahad, lan nga ci Baara mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo gannaaw ba mu defee accident ci bis bu mu yoroon?
Baara sama dëkkandoo la, sama rakk la, sama xarit la. Mu doon lu yàgg, maanaam du dëkkandoowu sax ay locataire, maanaam daa juddu génn seen buntu kër rek, man it ma def noonu, ñuy daje ci mbedd mi. Mooy lu yàgg la. Man ak ay magam ñoo doon ànd. Maa ko mag tuuti nag, mais Yàlla dafa defoon moom mu nekk nit koo xam ni oyofam daf ñu permettre woon ñun ñi ko magoon sax dañuy mën di nekk ak moom. Ba pare mu nekkoon nit ku am njëriñ, maanaam ku nangoo jël responsabilité, donte li muy nekk xale-xale, bis boobu mu defee soog moo ko moomal boppam. Te maanaam mën nañu wax ni Sénégal moo ñàkk. Su ma waxee loolu nag, dina am ñoo xam buñ ko déggee dinañ xam li tax ma wax ko, parce que horaire bi mooy horaire bi njëkk ci Dakar buy dem Touba. Papaam moo ko yoroon jamonoy Fiat bu njëkk ga. Bi Fiat demee, Super moo ñëw. Bi Super demee, Njaga Njaay moo ñëw. Bi Njaga Njaay demee, biis ñëw. Maanaam Baara fekke na Super, fekke na Njaga Njaay. Papaam nag Yàlla def na Njaga Njaay la fi bàyyi, moom mu yor ko dem ba def ko biis. Mu nekk jàmbaar, nekk maanaam li way juróom bëggoon ci njabootam mu taxaw ci. Bi mu jëlee liggéey bi, rakkam yi topp ci moom yëpp fexe na ba ñu mokkal métier bi, mën ko. Liñ naan nag ndogal su amee am na, mais man ci biisam laay dugg di dem Touba. Mosuma gis chauffeur bu yaru ko moom ci teeyam, ci dawal ak bàyyi xelam, ba ci rakam bi topp ci moom. Man moo ma yóbbu Touba ren.
Naka ngeen yëgee ne rek oto Baara boobu wala sax biisu Baara boobu daal dinay def accident ba moom daal dinay génn àdduna?
Waaw, ñun ci suba gi comme ñëpp rek lañ ñu woo wax ñu ko, mais man biñ ma woowee ci suba gi wax ma ko rek, dama xam ni du lu ndaw, parce que Baara su defee soog ba waa quartier bi yëg ko rek, mooy soog bi metti na, parce que obstacle mënul ñàkk ci liggéey. Daan na am mais duñ ci jot, wala ñi ko jege dëgg ñoo ciy jot, te musul am maanaam soog bu metti comme nii, ay mbëkk oto wala paan ci àll bi ñu jot si seen waa ji paan na yooyu. Mais maanaam moom ndogalu suñu borom moo ñëw si moom, ndax bis bi daanaka rakkam moo ko yor léegi. Mais comme gàmm gi day jege si, xam naa mu bëgg a noppal rakk ji, waaw, bëgg jël pour dawal ay fan, moom mu jëlaat. Mais boobu suñu borom woo na ko, mbiram nii la waroon a demee, mu demee nii.
D'accord, ndax bi nga xamante ni soog bi am na, yéen ay xaritam jot ngeen a dem foofu béréb ba wala?
Jotuñu fa dem, ndax dañu teel a am information yi ni am na ci suñuy kilifa ñu fa nekk, ku mel ni ndijaayam ak koo xam ne ni doomu bàjjan la ci moom, ak beneen frère am bu ñuy wax guy gi, nga xam ni seen ñaari papa yi ñoo bokk. Guy gi fii la newoon, fii la jàngee métier, papaam lañ ko tuddee Massaer Seck. Moom bi ñu déggee ni ma nga fa, ñun dañu nañ toog rek déglu leen, xool lu ñuy doxalee, lu ñu wax rek ñu fekk ci leen ci. Mais ci ngoon gi par la suite lañ dégg ni gars yi jël nañ beneen décision pour defa boole leen ñoom ñëpp. Tamit mënuñu ko bañ, parce que loolu la suñu borom bëgg. Ñu toog looñu ci suba gi nag am na ñu dem pour fekkee ji loolu. Ñun ñu ngi leen di déglu nii pour xaar incha allah suba ñu defal ko ñaanam daal.
Kon daal moom Baara ak ñeneen nit ñi nga xamante ne ñoo lakk ci bis boobu, foofu lañ leen denc Jurbel.
Waaw, ñoom ña nga ca Jurbel. Waaw, ñoom ñëpp Jurbel lañ leen denc, ndax ni mu demee la, ndax yenn saa yi situation oblige, munul ñàkk li ngay bëgg dëgg-dëgg ak li sunu borom di dogal. Waaw, yow jaam bi nangu rek nga ci mën, ndax ab jaam moomul boppam. Waaw, moo tax lu sunu borom dogal rek yow da nga cee war a ànd ak moom. Waaw, moo tax ñun ñu rafetlu ko. Te Jurbel tamit ñun mën nañu wax ni ñun ñi nga xam ne ay taalibe Serigne Touba lañ, moom Baara ay mbokkam amoon nañ yéene lool mu dem fële ca Canaba, mais moom kam doon liggéeyal ci yoon wi mooy li ma la wax ne Bari na ñoo xam ne nii ci biir Dakaaru lañ nekk, suñu amoon lu ñuy yóbbu ca ay jamono Touba, dañuy ñëw ba fii. Kon liggéey bi yàgg na, te Jurbel dëkk la boo xam ni dëkk bu barkeel la. Yàlla na ko fa sunu borom dolli yërmande, defal ko fa ay xewal yu yaatu, moom ñamu fa fekk ak ña ko fa fekk, incha Allah.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la masawu aussi.
Waaw, ñu ngi koy nangu. Ñu nit waroon nañ njëkke lool sax, jaale waale waa koñ bi, jaale mbokk yi ak xarit yi, dëkkandoo yi. Maanaam naqar gi ñëpp dañ koo yëgandoo. Ñi nga xam ni ci àll bi lañ nekk ak man, ku ne woo na ma démb di renseigner, parce que ñoom ñëpp a ko xam. Maanaam li ma lay wax ne la, nit la koo xam ni maanaam jotaay bu mu nekk ñëpp dañuy xam ak mbaaxam. Waaw, surtout xale yi. Moom Yàlla dafa dogal mu bëgg xale, te nit su nekkee nit ku bëgg xale rek mooy borom xol bu rafet la. Waaw, xol bu rafet soo ko amee rek da ngay maanaam da ngay nekk nit ku baax. Te moom xolam yaatu woon na. Mag bu duggee ci oto bi sax da ngay gis ni mu lay maanaam ni mu lay jàppee, xam nga, ba dugal la ci biir, yombalal la sa lépp, ranger la say bagage, wax ak emprunté yi, xamal leen ni kii fii lay wàcc, buy wàcc na ngeen ko defal nangam nangam nangam. Loolu moo tax yëf yi metti ñu bëri, ndax bari na waa na fii ñoo xam ne buñ doon dem Touba seen soye yëpp mooy duggee ci Baara. Mais sunu borom moo dogale nii. Ñu ngi leen di ñaanal yëf yi woyof seen kaw ba ñu mën a jógaat, xam ni àggalewaat liggéey bi, te xam ni lii nattu la ci biir liggéey rek, da nga koy nangu rek, jógaat, sunu borom dooleel la nga àgg fi nga jëm. Waaw, ñu ngi masawu famille bi yëpp, macha Allah.